Bam la reine di Miss Sénégal 2021, Fatou Lo, ma chérie, nii naa la.
Fay naa la bu baax.
Mais tu es toute belle comme ça.
Merci beaucoup, c'est gentil.
Élégante.
Merci beaucoup, c'est gentil.
Tey mën nañu xam lu waraloon sa teewaay fii?
Bonjour, d'abord bonsoir à tous. Man la Fatou Lo, Miss Sénégal 2021, te dama fi ñëwoon teewal sama présidente comité, muy comité national Aminata Badiane, mu ñu honoré ci fête bi.
D'accord, ci biir loolu gis nañu la bi nga yéegee sur scène ak élégance bi, discours bi, nan nga dundee initiative bu soirée bi di association Tringa?
Pour man initiation bu baax la. Lépp luy dem di def affaire sociale, pour man dañ ko war a encourager. Luy vendre destination Sénégal, pour man dañ ko war a encourager. Te association Tringa, ñëpp si war a dugal seen loxo, parce que gis naa ne lu baax la, macha Allah.
Mais en tant que Miss Sénégal 2021, ban taxawaay nga mën a taxawaay ci li nga xam ne nag moom moo di association bi nga xam ne day dimbali ñi nga xam ne moom moo di néew ji doole?
De par ma qualité de Miss.
Xalaa ma ndir bàjjo xalaa xalaa doo ci jaar. Léegi dafa mën a yàq, mën a ruub ay ca, allez.
De par ma qualité de Miss, je pense que apporter benn soutien di parce que di dimbali, parce que man lépp lu dem si affaire sociale dama si bëgg a intégré wu. Donc je pense que dinaa si mën a dugal sama loxo tuuti, moom ndaw ak lu tuuti.
Ren Miss Sénégal gisuñu ko, ñu bëri ne coow li fi amoon moo waral li ñu mel tungi ne di teew ñu nataal. Lan moo waral ren organisation bi organisé wuñu Miss Sénégal 2022?
Miss Sénégal 2022 day am, incha Allah.
Mais kañ? 2022 jeex na.
Jeexagul, ñu ngi si décembre, non?
Mais 2022 quelques jours ci des te gisuñu benn annonce, gisuñu benn programme. Est-ce que nekk coow li moo ko impacté?
Non, incha Allah Miss Sénégal day am.
Mais coow li noo leen ko dundee?
Ah, est-ce que doo bàyyi mu jàll léegi?
Mais noo leen ko dundee?
Est-ce que doo bàyyi mu jàll léegi?
Ñu bàyyi mu jàll, ñu bàyyi mu seet nga daw deuxième. Kon baax na, mën nañu xam actuellement lan mooy activité projet?
Ñu ngi waajal Miss Monde 2022, incha Allah, bi ñu koy def vers juillet, juin. May ñaan Sénégalais yëpp dimbali ñu, ñu jéem a indi couronne bi, incha Allah, Sénégal. Merci beaucoup.
J'espère que di nga bokk ci candidat.
Ah, ñaan leen, incha Allah.
Merci beaucoup, ñu lay souhaiter bon vent.
Merci beaucoup à vous.
Allez, gros bisous, bonne soirée.
Merci à vous aussi.
Waaw, man tamit maa ngi leen fay bu baax a baax.
Tey mën nañu xam lu waraloon sa teewaay fii?
Waaw, sama teewaay nag, li ko waral lenn rek la, parce que dañu Awa Thiam nga xamante ne mooy présidente association Tringa dafa primé le comité Miss Sénégal Nouvelle Vision. Ku nekk gisoon nag sama taxawaay ci biir comité bi depuis presque 6 ans, di jàppale Amina Badiane ci liggéey bu rafet bi muy def. Loolu su amee, ah, te moom newu fi parce que dafa am lu ko gàllankoor bitim réew. Wax naa ko sànq ci plateau bi, dafa nekk Italie di liggéey. Ay marque yu am am doole ci àdduna bi ñoo ko soxla pour liggéey ak moom, mais saa yu bëggee ñëwaat de Sénégal, marque yooyu la ñu ne ko noo pare ñu ak yow, parce que tellement que dañu am confiance ci liggéeyam, dañu am confiance ci moom. Moo tax Sénégal soo amee doom yu mel nii da nga leen di téye. Waaw, soo amee ñu mel nii da nga leen di téye, parce que buñ ko téyewul, international bi da ko soxla de. Loolu la. Léegi ba tax na mu woo ma ne ma: "Pape, bëggoon naa ñëw de, wax dëgg Yàlla, waaye su ma sañoon dey, ah, nga teew, parce que Miss yi ñoo war a demee Miss, amuñu ku ñu àndal." Looloo tax ma woo kii nga xamante ni mooy Bouna, di partenaire bu ñu yàgg jàppale, yàgg na. Ma ne ko: "Ah, man de su ma sañoon nga bokk ci délégation bi, parce que man dama nekkoon Pullman, amoon benn cérémonie soirée, moo tax ma ñëw avec un peu de retard." Mu ne ma amul benn problème, danaa ñëw. Ku baax la moom Bouna, yàgg ñoo jàppale bu baax a baax. Léegi moo tax lii ndamu Sénégal la, ndamu Sénégal bu rëy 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 la, parce que Amina Badiane, wax dëgg Yàlla, ah, xam nañ c'est pas la première fois mu jot ay trophée. Presque chaque année fii Sénégal ñu distingue ko ci événement yu mel nii. Kon nag ku jër a gërëm la, ku jar a sant la itam. Miss ñëw nañu, macha Allah, defar nañ ba mu baax. Versailles itam accompagner leen, habillé leen. Gis ngeen géew bi ni mu taaru aujourd'hui. Kon nag mbégte la, victoire la encore une fois ci Amina Badiane, rawatina ci comité bi, waaw.
Ci biir loolu gis nañu Miss Sénégal 2022 amul. Lan moo waral li ni mel?
Waaw, ñun suñu bopp ñoo ne nañu dal. Xam mënoon nañu ko organiser, Mënoon nañ ko organiser comme réew réew yëpp ni ñu koy defee, mais ñun ñoo toog ñu ne li ci kanam rawul bët, nañu xaar. Comme am na fi coow li fi amoon, waaye Yàlla nag defal ñu ci ndam. Ah waaw, ya am na fi coow li fi amoon, Yàlla nag def ci ndam lu rëy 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 ci côté Amina Badiane. Waaw, ba tax na comme ndam loolu am nañ ko, fi mu ne nii ñu ngi seet naka la ñu ngi préparer, naka la ñu organiser pour la prochaine édition, d'autant plus que Miss bii di Fatou Lo dañ koy préparer pour mu dem compétir au niveau mondial. Si ñu ngi ci tànk yooyu le, voilà, moo tax.
Moo tax ñu savourer seen victoire.
Ah mais victoire bi, avant sax ñun ñu koy savourer, peuple bi jëkk a savourer victoire bi, parce que déjà xamoon nañ ne lañ doon wax yëpp, macha Allah, dara amu ci woon. Moo taxoon dal ak teer dafa baax. Ba léegi yëf yi comme dafa demoon ci yoon, ah, ñu setal ko wecc nag. Xam nga loolu lañ doon xaar, loolu moo gën a am solo. Donc fi mu ne nii, gannaaw ba ndang na ni ñu koy waxati, macha Allah, mu ngi daaxu ni mu ba ni mu ko neexee. Au niveau international woo nañ ko pour confier ko émission, mu ngi koy dox. Su paree day ñibbisiwaat fii tàmbali liggéey bi.
Miss bi actuellement dañ ko condamné wala?
Miss ban ci?
Miss bi ngeen xam ne moom nga amaloon problème ba plainte daal di ci jub.
Xam nga loolu ñun lu ñu wax ci loolu sax, xam na li ñu mën wax mooy Yàlla dogal na daal Amina ci boppam seetal nañ ko, am na ndam, jeex na.
C'est l'essentiel.
Ah, c'était l'essentiel.
Oui. Merci beaucoup.
Merci beaucoup. Merci.
C'est que dinaa la.
Maa fi maa ngi lay ziare bu baax a baax a baax a baax.
Mais ci loo nekk?
Sant borom bi di ko gërëm rek.
Temps yi gis nañu ne nekkoo fi woon, yaa ngi woon bitim réew, daal di voyage woon, yàgg fa lool. Lu waraloon sa déplacement?
Waa daa déplacement bi moom li ko waral mooy am envie voyager. Donc ci kàttanu Yàlla demoon rek pour découvrir quand même, pour yeneen expérience. Waaw, parce que boo yoree njaboot, njaboot gi yëpp dem ba màgg. Waaw, ba nekk ci li nga nekk. Ñun amatuñu lu ñuy prouver au Sénégal. Donc dañu bàyyi gone yi nag terrain bi, waaye ñun ñu dem defi leneen lu international peut-être. Voilà, donc tukki bi sax man ba may dem prévoir moon yàgg. Mais suñu borom moo ko programmé ni mu ko programmé. Ñu dem ba ci biir, suñu borom indi ay mbas, ay lépp am. Voilà, donc il fallait que ñu toog ñu xaar.
Ngeen toog ngeen xaar. Ñu gis ne yàgg nga fa comme ni nga ko daal di waxee. Est-ce que mën nañu xam ba xam da ngay yeggali sa carrière au niveau de l'international wala da nga jébbale ngay say rakk ak say doom?
Non, man xam nga amoo beneen métier bu dul way. Man du ma mécanicien, du ma tôlier, du ma leneen. Donc dañ koy jaabante rek. Waaw, comme ni ko Kiné Lam wooyee rek, ne mën naa ci bi boor, mën ci bee boor. Dañu boole ñaari yëpp rek ci kattanu Yàlla.
Fi mu ne da nga nam ma def navette bi quoi, di dem ak a ñëw.
Mais obligé, c'est obligé.
Ci biir loolu nag papa, gis nañu ne tukki bi comme ni nga ko waxee yàgg na, waaye sa ginnaaw lu bari xew na fi. Gis nañu coow li mujj passé sa diggante ak sa doom di ki nga xam ne moo di Bambali ak xale bu jigéen boobu nga xam ne génn na def ay révélation ci seen diggante. Bi nga yëgee mbir mi, lum la def?
Waaw, man def ma dara parce que bi ma ko yëgee rek, à la minute ci laa woo Cheikh Mbacke. Yéen Bambali ngeen koy woowee, man Cheikh Mbacke lay wax. Donc maa ko woo téléphone ne ko li may dégg, bu ci sa gémmiñ jib, bu ci yëy te bu ci yàbbi. Ne ko ana sa yaay? Mu ne ma maman mi ngi nii. Ma ne ko jox ma ko, mu jox ma yaayam. Ma ne ko li may dégg, bu leen ci yëy, bu leen ci yàbbi, bu ci kenn wax. Waaw, noonu laa ko.
Waral nga wax leen loolu?
Waaw, mais parce que voilà, am na loo xam ne moom nga tontu yokku xuloo la rek. Xam nga dafa mas am benn góor boo xam ni dama masoon a bëgg a tontu ci benn mbir. Góor ga dégg coow li, woo ma, ma ñëw, mu ne ma toogal, ma toog, mu ne ma ñetti wax rek, ñetti baat laa lay wax. Ma ne ko mu yan papa? Mu ne ma dégg naa da ngaa mer ba da ngaa bëgg a porter plainte benn journal. Ma ne ko waaw. Mu ne ma ñetti baat yi ma wax na nga ko déglu, boo fi jógee di nga xam ndax da ngay porter plainte wala ndax da ngay bàyyi mu sedd. Bu njëkk bi mu ne ma Président Abdou Diouf mooy le président de tous les Sénégalais. Ma ne ko waaw. Mu ne ma ku mu neex ku mu naqari mooy sa président. Ma ne ko waaw. Mu ne ma bés bu Yàlla sàkk ñu bind ci moom lu ko naqari, loo xam ne tey te Yàlla may na ko doole ak pouvoir boo xam ne ka bind ca moom, bu journal bu génnee 7 heures, 8 heures du ko fekk këram wala bureau. Ma ne ko waaw. Mu ne ma est-ce que mas ngaa dégg Abdou Diouf, président Abdou Diouf tontu? Ma ne ko déedéet. Mu ne ma kon beneen bi mooy boo nekkee ci am réew, doomu aadama yi di gëstu ci yow, di wax ci yow, moo xam lu baax la, moo xam safaan ba la, da ngay sant Yàlla te xam ni am na cër bu la suñu Borom cërale ci réew ma nga nekk. Man ca laa jógee ba nga xam ne lu mën luñ ma mën a waxal, lu ñu mën ci wax, man bal naa ñëpp.
D'accord, mais papa, doom dafa fort te Olof Njaay daan na wax ne jigéen rek mën a taxaw ne doom ji di way baayam. Kooku am fitu taxaw ci internet ne daf ko jéem ci suuf ba sonn sottiwul, moo tax mu taxaw ci li nga xam ne moom moo di réseaux sociaux yi. Ban taxawaay ngeen fas yéene taxawaay ci kàddu yooyu nga xam ne soxna soosu wax na ko?
Waaw, man xam nga man lu ma mën a waat ne lii lii la, ci loolu laay mën a wax.
D'accord.
Xam nga ñoom ñaar, wax dëgg Yàlla, bu dee séq nañu ba ñuy séq it, man fekkewum lu dëgg. Donc man lu ma xamul du ma ci mën a wax. Wax fa dëgg Yàlla. Waaw, du ma ci mën a wax.
Ci biir loolu ba tey rek, coow li day daal di wéy continuer ci famille Faramareen, ndax tout récemment gis nañu coowal Mandiaye Wally Ballago Seck, ba gis nañu audio yi nga xam ne moom la sekkoon waajuram bu jigéen depuis 4 at, ñu obligé génnewaat ko ci coow lu bees li. Nan nga dundee loolu en tant que kilifa ci Faramareen?
Waaw, man damay soog a ñëw, soog a yem ci coow li. Coow li nag, ku boot bukki xaj baw la. Donc famille yëpp am na problème. Famille boo fi gis rek am na problème, am na jafe-jafe. Mais nag ça dépend ca nañu koy régler. Waaw, ça dépend ca nañu koy régler. Man nag, ce qui engage ma famille dafay nekk suma, dafa nekk côté bu sensible. Donc man je sais que xam naa lan laa war a def, xam naa nu ma koy defee. Comme maa ngi soog a ñëw, su ma noppalikoo incha Allah dinaa ko def.
Mu ngi noonu.
Sama diggante ak sama njaboot.
Sa digganteeg sa njaboot, est-ce que sa doom bi nga xam ne moo di Wally Ballago Seck, ginnaaw bi nga nekkee bitim réew, est-ce que mu ngi la doon woo di la nemmeeku, di xool ci loo nekk?
Waa léegi xam nga Wally sama doom la.
Waaw.
Dama ne man di engagé sama côté famille, du ma ci wuy, du ma ci yéey, du ma ci yàbbi. Parce que ku nekk am nga sa vie privée. Du dëgg? Donc man suma famille, xam naa nu may gérer, xam naa nu may gérer sama njaboot et dinaa ko def incha Allah.
Xam nga ni ngay gérer ak sa njaboot di nga ko def. Tout récemment gis nañ sa rakk daal di génn, Keba, daal di joxoñ baaraam xale yi ne amuñu kilifa.
Yaa ngi ci famille bi de ba tey, génn ko famille bi de, yaa ngi ci famille bi de.
Mu ngi noonu papa, dañ lay daal di jaajëfal gannaaw nag boo ñu ñamalee projet yi rek.
Jërëjëf. Waa ñun ñu ngi fi, maa ngi actuellement ni maa ngi def benn album traditionnel incha Allah ci studio Bakane Seck. Xam naa du yàgg dara. Dina am lu génn incha Allah.
Incha Allah, merci beaucoup papa.
Kontaan naa maa fi.